Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa an ziraara xalqa war razaya wa jinna wa seytaane wal balaaya mahal balaa i wa maha amradi wa briratan xaalu amradi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki jàkkaarloo ak noonu seen site internet cheikhibra fall.com. Dellusiwaat nañ di leen nuyu baax te di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di ziar bu baax Serigne Cheikh Jëmmu Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan it suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér. Mbokk yi ñuy topp ci seen site internet, xam ngeen ne jamono yëpp ñu ngi leen di defal ay jotaay ci seen émission bi ñu tudde jaar-jaari maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tamit muy jotaay yoo xam ne lépp rek waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax, waaye tamit waxtaane ni mu toppe woon Serigne Touba ak ni mu ko doon liggéeyale. Tey nag ñu dellusiwaat ci jotaay bi tamit ngir fas yéene amalaat weneen jotaay ngir rek ki nga xam ne sunu lépp ak sunu jëm lépp lañ ko jox, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag xam ngeen ne nu ànd ak jotaay bi, ñu seq ak jotaay bi Serigne Cheikh Ndoye. Serigne Cheikh Ndoye nag duñ ko présenté kenn, jëmm la joo xam ne mboolem ku ne ci yoonu murit, rawatina ngay dund ci yoonu Baye Fall, xam nga ko. Muy ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Ndoye Zikarullah, moom Serigne Cheikh Fall Mbor. Moom di jëmm joo xam ne defe naa ne ñëpp ràññee nañ ko ci turu Yàlla yi, mu ciy jàmbaar joo xam ne saa bu yëkkatee rek defe naa ne sa xel, sa xol lépp dana delluwaat ci jàmbaar ji di maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Na fas yéenee nag ànd ak moom tey jotaay bi. Tey nag li ñuy waxtaane mooy jëmmi turu Yàlla ci boppam, muy sikkar yi nga xamante ne bi ñu ngi koy sikkar te ñu ràññee ko ci tamit, moom it maanaam fan la ci toll ak tamit nan la ko yëngoo, waaye tamit béréb yi nga xam ne mu ngi fay faral di teew itam, muy yenn xew-xew yi nga xam day aw ci yoonu murit, rawatina raw kër Cheikh, kër maam Cheikh Ibrahima Fall tamit ñu di ko fa woo tamit mu fay dem tamit, ban yëngu la fay yëng, nan la fay yëngoo su fa demee, waaye tamit ñi nga xam ne ñooy groupe bi muy àndal ñu koy awu ñëpp tamit di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall itam, nan lay ànde ak ñoom, ak tamit jamono ji nga xamante ne bii nit ñi dañuy jël sikkar di ko foye, maanaam di fente yeneen i air te ñu xam ràññee ko ci eeru mag ñu baax ñi tamit, danañu mën a defal tamit ab teqantal ci léegi ni ñuy jàppe sikkar si ak sikkar si bu njëkk, tur wi nga xam ni tur wu màgg la, nga xam Sëñ Tuubaa wax na ci lu bëree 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 bëri, te Cheikh Ibrahima Fall sax moom ku ko tudd sa xel dem ci moom tamit, moom mii saa bu ko yëkkatee xol yëpp tooy. Loolu lépp dana ci fas yéene waxtaan ak noonu, waaye dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan, su ko defee ñu dalal ko nag door a dugg ci waxtaan wi.
Réew di la jéggulu, di la siyaare sëñ Mamour ci wax ju rafet ji nga wax, di nuyu sëñ Fallou Fall mi waaye ñoo ngi koy def ci këram, di nuyu si Sidi Matar Mbàkke, di ko siyaare, Yàlla yàggal ko fi te wér. Sëñ Cheikh Jëm Fall yow maam Cheikh Fall gépp ñu yàgg fi te wér, te dañu bokk ak ñoom yàgg fi te wér, mboolem jullit, mboolem tuddkatu Yàlla, barke maam Cheikh Fall.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ndoye, tubaarkàlla ci nuyoo bu am solo boobu, waaye tamit di beral nuyoo ak ziar nag mboolem groupe bi nga xam ne ñoo nekk ci site internet bi di fi yëngu, waaye tamit di jiital sunu kilifa, sunu jëwriñ Serigne Fallou Fall mu Serigne Aliou Fall Mboor, waaye tamit di doolee ziar bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, di ci beral nuyoo akub ziar Serigne Fallou Ndoye mi nga xam ne moo yor caméra bi, ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk ci liggéey bi. Waaye Serigne Cheikh, dañ lay jox kàddu gi rek, su ko defee sikkar jamono jii dañoo dégg sikkarkat yi bëri nañ lool, maanaam defe naa jamono ji ndaw ñëpp dañoo jug engagé sikkar si. Ñu gis nañ ci ñoo xam ne dañuy woy, moom dañuy woy, gis nañ ci ñoo xam ni itam neneen la ñuy wax, ndax am na góor gu ne ma woon Serif Assane daana wax ne laaki laakaa du sikkar, laaxi laaxaa du sikkar. Kon dafay mel ne tur wi da nga koy tudd mu ne ci sa xol, waaye tamit nga tudd ko ci saw làmmiñ mu wér, doo ci boole ay caaxaan, doo ci boole yeneen ak yeneen. Te jamono ji gis nañ gaa yu bëri yoo xam ne léegi dañoo topp yëngu beeg mumbaay mi rek. Lan nga ñuy mën a indil ci leeral ci loolu?
Li nga dem mooy tur Yàlla moom laa ilaha illallah la jóoréer joog noo ko mën a làqar ci ak noo ko mën a waree tudd Yàlla nga ciy jublu, moom lay doon it. Bi gën a xewal léegi nag moom ñu ngi ko tuddee, am na ne ñu ko tuddee muy Fall couleur. Am na ci de air yoo xam ne yu dëggu la, am na ci yoo xam ne nag yu bégloo nit ñi la. Mi ngi mel ne ñiy bind, bindkat yi, tàggkat yi Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam yi tagg rek, ku nekk na ngay tagg ak na nga woyee, waaye am na ko ca raw koo xam ne na mu koy woyee wala na mu koy tagg kenn mënu fenn fekk ko ca, muy Ahmadul Xadim.
Lépp lu suñu borom def it noonu lay def. Am na ñu koy bokk di ko def, waaye am na ñoo xam ne fañ ko teg moom keneen du ko fa teg. Loolee ko jamono ju nekk su loola jàlleen mu taxawalaat meneen mbër ci loola ca loola. Waaye tudd Yàlla moom laa ilaha illallah la. Soo ko jëlee noonu la noo ko mën a làqar ceet loola nga ci jublu laa ilaha illallah mooy lii gone tudd léegi folklore. Te loolu noonu it daan nañ ko def air yi ci sikarit tudd na noonu, waaye mën nañ ko def ci dàkk, mën nañ ko def ci dëj, ndax day dëggu. Góor la ko yëngal ci dënn lay jóge, du jóge ci làmmiñ.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ndoye, tubaarkàlla, loolu am na solo. Waaye ma bëggoon a am beneen laaj rek boo xam ne ndaxam folklore moom mag ñee ko fi indi wala ci jamono ji lañ ko fente?
84 la bis yëpp sa kon nale laa ko gis. Waaw, folklore day rëb bu jóge Thiès, boo Jaañ moo ko doon sikar, boo Jaañ moo ko doon sikar. Fekk na nag moo déggoon ci mag moo xam ni jamono Cheikh Fall gone yi maam Seynou ma soxna benn Fall ñoom yoroon ak soxna Gañ Siri ñoom ci wanag maam Cheikh daan nañ def bu jant soo ñuy sikar di tëgg ay leget naan sawru maam Seynou mu jaay noonu la góor di dawe. Cheikh Fall jël sukkar ak war nga jox café jox leen. Ma am benn bis nag bi ñu tegee bande pend bayti mel na mag dikk ci wax ci sëñ bi ne ko gàddu jigéen gi may dégg la bay ma sàmba kokki tontu ko keroog ne ko jóg du te fekk na Cheikh Fall ndax ma sàmba Jóob kokki sëñ Aliou ko daan yónni ci Cheikh Ibra. Mu ne ko man de fekkee naa ba tey Cheikh Ibra tëdd ci njoowaan gi jigéen ñi sikkar ca wana wax mu yónnee leen sukkar ak café. Kon bu demee ba 84 doomi sëñ Cheikh Ibra Fall jeex ci kaw suuf mu si mënee loolu xew day mel la tàmbaliwaat moo xewaat. Waaye laa ilaaha illallaah moom jigéen boo tawit jànguma alxuraan, waaye wax ni yonent bi masaa xeex ba ñëwit jigéen ñu koy gàttandu di way way arab ak jàng alxuraan. Loolu yàgg na fi ndax jigéen ju tudd Yàlla wala gu ndaw luy tudd Yàlla ak nu mu ko tuddee moo gën dem def yeneen fooy yeneen ya ci des. Te jamono ju ne moom ku ne ko ca toll ku ne da nga yëngu ci lenn, yëngu ci lu Yàlla tax nag sante ko Yàlla ngay def, waaye il faut boo ko yëngu ci li yëngu ci leen. Loolu nag jamono yi dafa toll fii li modernisé dafa bari ñu gone yi di ko changé waate noonu, waaye na mag ñi daan sikkare moom air yi bu néew moom la ci gone yi sikkar léegi, ndax lu dëgguloon bu ko loolu waxee day neex nit ci nopp ya. Dama la ne neex baat baax na, waaye luy dëggu ci liy gën a nit liy daaneel nit ci dënn lay jóge, bu dëggoo ci yow rek kum dugg ci moom daanu.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ndoye, loolu de leer na. Léegi nag li ñuy wooyee Sam Fall te yow ñu gën koo ràññee ci sa jëmm ji, jëmmi Sam fu mu bàyyi ko?
Sam Fall tur moom ci Sam Fall la bàyyi ko, waaye sikkar si moom ci Seera Fall woon. La andi turu Sam Fall bi nag dañ caa way loo way am ca way, ndax ba ko waa Sam di def waa fii ñu ngi koy def, waa feneen di ko def, di tudd Yàlla. Kër Baye Fall boo dem kuy tudd Yàlla nga fa. Fii sëñ Modou Kane Sine ak sëñ Bara Kane ak Talla Diagne ñoom ñoo ko fi daan jiite ak Badara Ngere ñoom. Kër Sam Baye Jibi Diouf ñoom am na ñu leen jiitu, Baye Serigne Fall mi nga xam maa ngi ñetti mbubam jox na ma ko man ne ma teel fi nga téye Sam Fall màggal Sam Fall jox na ma, dem naa ci ñetti yoon boo xam ne mbubb la ma jox ne ma dégg naa ñi sikar ñëpp waaye fi nga ko teg fi la ñi sikar ba Baye Serigne Fall waaw men waaw moo te moo jiitu moo jàngal Jibi Diouf sikar. Ñooñu kon xam nga kon bañuy sikar booba Saam dañ ko doog a sañ, waaye way gi ci waa Saam sa way ak sëñ Cheikh Baye góor moom ko tippoo ko ñu dëkkee ko moo tax ñu fii ne koy tudd Yàlla ku ne ñu la Sam Fall mënta ñàkk, dañ caa way moo tax ñëw tur bi. Waaw loolu indi Sam Fall jaay waaw sikar bi, waaw sikar si daal dañ ko def ci Cheikh Fall ak Baye Soda Fall ak ay rëgiñ reer yi bari na. Baye Matar Ndiaye ba kërim rek ci màggal si Moussa Fall yi daal nañ Thiès ñu ci doon waxtaan ci sikar kat si Moussa Fall la nee na sikar naa si Moussa Fall ba di bënnub teen ba ca la ca turu Yàlla la bënne.
Tubaarkàlla, kon da Saam yàgg na. Sikar si itam ci Cheikh Ibra la bawoo, waaye turu Saam nag waa Saam it dafa dañ ci amu tur. Tubaarkàlla, mel na ne xeeti cabaxal yooyu ñuy dégg ci biir yi tamit loolu moom daanaka xorom la wala daa am lu muy wax. Am na ci loolu daa mel ni ndax maa ngi dégg yenn saa yi ngay sikar ba àgg ci di wax naan bëggatuma gis commune car.
Fàttali la tudd Yàlla li muy soññee maam moo ngi mel ne arab looy bind rek di jund wala xasaay di wala nu mu la lii lay soññee, lii lay digle, lii lay fàttalee. Léegi tur Yàlla boo koy def ba yàgg nag nga dugal ci loolee mooy fàttali ko nit ñi leen am na ko fi jaaroon ko baax koo xamante ni dem na xel yi dem ci moom, bu ko def ñu mën a def lu baax. Moo tax ñu sëñ Mor Talla Fall ñetteel bi xalifa Cheikh Ibra Fall, ñaar bi xalifa Cheikh Ibra Fall dafa ci commune car la accident woon. Sidi Kam lañ ma Sidi Karim si kargal la moom la ñu wax ne moo ko daan sikar, maga ma ko wax ma jël ko man di ko sikar ndax ma naan laaw la moom commune car bëggatu ko moo doon xajam Talla Fall. Ana beneen air buñ ko daa waxit boo xëy naan keroog ba Talla làqoo commune car ba këppoo moom soroor baa ko njëkk seen laa ilaaha illallaah, ndax fam defee accident bi ak jumaay njaareem booba toll di seen jumaay njaareem lu jamono yooyu Sidi Karim lañ ñëw da daan soox moo daan sikar air mag ñi téye ko nag ma nga ma ko nettali ba ma nekk gébb moo tax ma di ko sikar.
Léegi nag ku nit ku baax ku fi jógee na daan def lu baax ba yàgg nga soññ ko fa fàttali ko noonu, soo ko dugalee ci biir la dana delloo si nit ñi ci Yàlla, loolu rek la si jublu la.
Ba tey ndax yow mag ñooñu nga xam ne tërbiye nañ Cheikh Ibra te newoon gébb te ñu bëri tamit sa jëmm ji jàkkaroon ak ñoom, ndax ñoom mosuñu laa nettali lenn ci turu Yàlla ci lu ci Cheikh Ibra wax?
Tur Yàlla li ma ci Baye Dawda Gueye wax, Baye Thierno Sall wax ma ko ci ko nekk wax na ma ko ne Cheikh Fall dañ laan sikarloo. Ba Baye Dawda Gueye Baxdaas, Baye Thierno Sall moo yor barabu Cheikh Ibra, sëñ Assane, astafurlah, sëñ Assane Fall sama xarit la woon. Ñoom ñëpp ajjuma junni dañ daan ñëw kër ga siyaare Gébb Fall gi nga xam mooy kër si bu doon séeréer mooy tata ji. Cheikh Fall fu mas, waaw, Gébb mooy tata ji. Fu Cheikh Fall masaa jaar fu ne rek dañ ko faa sancal, waaye Gébb la moo boppam. 3 fan la ko Tuubaa mage ñoo man fa laa ba wàcc. Wax nañ ni Cheikh Fall da mas nañoo soxlam ndox, ñuy sikar, mag ñi sikar ci ëtt bi ba yàgg ñu di baaw naan sikar sikar su neex, Yàlla jekki-jekki xiin xitib taw, ñoom ñëpp ñu daw fatu ci Cheikh Fall génn lu sees ba ni ah é maa ngi toll ni Yàlla ku koy woo muy si la nga looy daw, nañ ma wool ñëpp ñu del si toog ñu wër géew wër ko di tudd Yàlla ba na mu sewete. Mu ne ah maa ngi toll ni Yàlla xool ko ñu nekk àllaaxira tawte, kuy dund tawte sant Yàlla, waaye ña dem di tawte nag fu ngeen ko teg di woo Yàlla ba muy si ngay daw. Loolu mag ñi daal laa ila dafa bëggoon sikar moom si sëñ Aliou man mii ci li ma rawee ci sikar tur Yàlla du kenn batin la sëñ Aliou. Waaw, alxames junni ba ni mu nelawee, alxames yow mujj sikar, ajjuma gaaw mu ñibbi, damay woo ba ma ñëw mu jox ma kees suukar, paquet biscuit bu kilo bu mag boobu, 2 kilo bi, ñetti foti meew, ne ma wol gone yi ngeen sikar de ko def. Di ma ci soññ bu baax a baax. Sabab sa nag fa mu jógee moom ba ma am ci ndam moom moo noonu de ko def ci kanam, ca kanam rek. Kon kanam ci mel na ni fu ma ko njëkk a tàmbalee ci benn benn fii ci fi tiil bi laan sikar bu ma reere ba rek ñëw sikar. Dama ne daal di kamil bu ma saa teg bande suñu ba tekkee bande ma jël benn benn di benn benn tudd Maguette Fall nag ci la ma Baye Ibrahima Diop marché damaa yëkkati rek marché bi yëpp dagg dikk di ma seetaan. Booba sama baat bi neex na boo ko ne la ñu dikk ni Baye Ibrahima këf rajo bi ne dañ lay catu, ñu nettali ko sëñ li ma dikk di ko sëñ bi yónni su ko war mu ne ah yow Ibrahima Diop danaa bëggoon tuuti Yàlla, ma ne ko ah, mu ne ah da ko def kenn mënu ci dara ca kanam rek, moo tax tiituma ci dara. Waaw, yaakaar naa ne te moom ba mu ne léegi 78 la ba léegi ba ma koy wax nag daal di kamil 74, kon yaakaar naa loolu jëm kanam.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ndoye, waxtaan wi am na solo. Mu mel ne tey ku la déglu rek te itam nag jëmm ji ñu dalal tey muy sëñ Cheikh Ndoye, moom itam day jëmm joo xam ne turu Yàlla da cee am ak cër, am na ci cëru boppam, ndax defe naa ne fu mu yëkkatee fu ne rek xel yëpp delluwaat ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine, waaye xel yëpp delluwaat tamit ci Sam Fall bu wér. Ku ko bëgg a dégg daanaka moom ngay woo. Dem nañ nag ba loo xam ne sax dama bëggoon ba tey mu doon benn laaj tamit ci laaj yi, ndaxam gis nañ ne njabootu Cheikh Ibra gi ñu ci bëri tey sa jëmm ji moo leen di tuddal Yàlla.
Waaw, loolu am na, loolu moom la. Bu li kër Cheikh Fall génn na foofu sax, li yoonu murit ku ci sikar ñor rek maa la koy defal. Kazu Rajab gi rek kër si Moussa Saliou laay nekk ba 4 heures ma doo ko dem jumaa ja. Kër si jam sax damay faral dem bu fukki fan di kër Cheikh Fall nag moom fépp moom ku ma daal matériel Cheikh Fall ak Sëñ Bamba ku ma soxla woo ma wuy si la. Du ma ci sas kenn ndax turu Yàlla dama leen ni kenn mënu koo jënd, du ma ci fayu kenn. Ku ma wooy nag naa la jox ma paas. Waaw, ma paas moom dama ko jox moo dellu si la may joxe ne yaa ko xam ndax Yàlla la jaral.
Tubaarkalla, mu mel ne itam da léeg-léegi tamit nga toll foo xam ne da nga yóbbu góor fu sori. Waaw, loolu tamit xam naa ne loolu lépp moom jëmmi Cheikh Ibra Fall ji la rek, ndax comme ni nga ko waxee, maanaam xëy na li nga ci am néewaana, ndax woote ci turu Yàlla, woote nii rek yomb na, waaye am ci ndigal suñu borom moom moo jafe. Te li nga wax nii dañ la koo fàggul, ndax ku tel na njabootu Cheikh Ibra gi suñ ne lee ca kanam, loolu lu wér la. Kon dem munta ñàkk, faaw ca kanam rek. Léegi nag xanaa loo xam ni itam du ñàkk nga dénk ko ñi nga xam dañoo jóg ne nag dañoo bëgg a dund sikar, maanaam di tudd Yàlla. Mais itam li xew léegi it bëggoon nañ ñu wax ci dëgg-dëgg, ndax itam gis nañ ñooñ fi ne léegi sikartum nañuy woy.
Déggoo li ma la wax léegi, waykat yi yonent bi ku ne na nga waye bokkul ak sa morom waye, waaye am na ko ci raw. Ku nekk sa dégg-dégg. Xam nga ma léeg sax danaa la dugalal tuuti loo xam ne toujours dama koy dégg nit ñi di ko wax, ma bëgg ci tontu turam fii ko waxoon naa ko Lam Fall, danaa ko wax tey. Ba ma déggee ñu naan booy tudd Yàlla waroo tudd kenn ku dul Yàlla, laa ilaaha illallaah ci war a yem, wala booy jàng say man déedéet. Yàlla alxuraan moo ko bind, tudd na ci ay nit te bu ko neexoon du leen tudd, ah tudd ci ay yonent ak saaba. Sëñ Bamba li bind ci xasaay tudd ci ay nit, ah sëñ Musaa Ka lu may tudd ci nit. Li génnul Yàlla boo ci tuddee ku nitug Yàlla mel na ni ma nga ci biir, te doomi sëñ Bamba génnul Yàlla, doomi Cheikh Fall génnul Yàlla, sëtu Cheikh Fall génnul Yàlla.
Nun ñi koy def di tudd mu di jàngkat, mu di sikarkat, di ci tudd keneen, tudd ca maam moom koo koy wax. Ñu bari fii ne xamuñu saa maam. Kon kala saf, kala dugg ba nga gëm ko di ko wax lan la bokk ci moom, sañ nga caa boole koo xay bokk na ci moom. Te damay gàddu ñooñu ma la lima léegi moom mag mu toll ni Yàlla bind Alxuraan tudd ci ay nit ñoo xam ay saaba la yeeg yonent yi sëñ Bamba dikkaat, waaye tudd ay doomam sax am na ñu ci tudd. Ah, tudd boo jàngee te fot mu tudd ci ay soxna yonent bi, te lépp bëgg lu neex yonent bi dong la ci, waaye la mu yor yonent bi koy defal ak ñooñu defaluñ ko. Kon waaye xam ne kon yow mi sangu jaam jaamaat boo war ngaa tudd waa kër Serigne Fall waa sëñ Bamba nag. Nit ñi kenn dañu moom mucc ma jafe rek, loo nekk nu ne joxe da ngay fexe ba way li ma la wax léegi ci waa Sam Fall, way nit day way ci dara, loo way am ca way. Te jamono yi daa toll foofu, ku déglu li déglu leneen. Waaw, ku déglu li déglu leneen. Fii ne yow mii di sa maam Cheikh Ndaw di sa maam, kuñ ne maam boo demoon fenn doo pili sa bopp, waaye kuñ la ne surtout maam Cheikh Ndaw nga, ñu xoolaat la ku ko def moom moomee taxat jeex na, loo yàgg mu wàll la.
Kon lan ngay dénk mbokki taalibe yi nga xam ñoo lay topp?
Waaw, ñi may topp moom li ñu ànde moom noo ngi koy dund ñëpp, jàmm lañ seq, dem ak dikk, leen bokk dana bokk luñ bëgg, ndax ñaar ñu mën bokk luñ bëgg mënuñu ànd. Ñaar.
Est-ce que mën nañoo xam ba xam ndax sëñ Cheikh Ndoye am na groupe?
Groupe Baye Fall yëpp laa, waaye sama groupe bu wér na moom kër Sëñ Bass Alxuraan la. Ñi nga xam ne moom boo ñoom laa gën a déggool, kër Sëñ Bass Alxuraan dong. Waaw, ñaar wala ñett yu ma ci am rek, waaye nag foo dem fo nit am fa ñoo groupe ñoo xëy te boo ne laay laay ñoo xam, waaye ñooñu laa gën a déggool, ñooñu laa lañ ma xamee. Waaye nag li Baye Fall ga moom fu ma dem di sikar ñoo xam, ndax Baye sikar moom ñëpp ko man, xanaa xew ci ak ñàkk cee xew ak gën cee xew ak yooyu ci, waaye laa ilaaha illallaah kër goo dem am na fa, mën na ko. Waaye nag Yàlla li ma la wax léegi ne la jamono ju ne Yàlla day sàkk ku ñu tudd, boo loola waree jeex day jeex, boo waree leneen war a tàmbali war a tàmbali, loolu la Yàlla dogal.
Mais dégg naa fi ñeneen ñoo xam ni itam xëy na sax jàpp ma seeni tur, waaye ñoom it ay sikarkat lañ. Yenn saa yi ma gis nga dajeeg ñoom, ñenn ñi jiite, yenn saa yi ma gis nga dajeeg ñoom it yow it ngay jiite, te ñoom ñëpp kenn ku ne dañ lay fi ne daanaka dañ lay tudd ci bërëb. Ndax da ngeen a bokkut air yi ngeen di sikkare, wala ndax da ngeen a bokkut air, da ngeen a bokkut ay air yu ngeen di sikkare, ndax da ngeen a bokkut ñu ngeen di roy ci mag ñi, mooy wute gi wala lan?
Sikkar moom il faut kenn koy jiite su Sam Fall si xew, kenn ay yor di soo dëbb fa. Man nag sikkar su ma du ma xëccoo sikkar. Sikkar ndax li ma am ci sikkar dafa doy sëkk, waaye sikkar su ma fekk keneen yor ko comme sama sikkar ci kanam laay dox. Keneen ku mën a doon bu dikkee di sikkar fekk ma yor sama sikkar, bu duggul sama kanam it day dem seetaani. Waaye man Yàlla dogal na loolu, dogal na ko ci man. Sikkar su ma fi tàmbaliwut, su ma fekk ko mën a tàmbali fu man mën naa dugg ci cet la sax, ba ñu fu ñu ma andi rek baax na, waaye man fa may tàmm mooy ci cet la naa fa ne. Waaye sikkar yi moom laa ilaaha illallaah ñëpp ko man, ñuy yeer yi la Sam Fall ñëpp dindi. Ton yi nag waxee ne nag mën naa bañ a bokk, ndax am na ñuy wax lu leer, am na ñuy wax lu lëndëm. Loolu nag waaye loolu lépp ak bëgg la.
Mel na ni itam maa ngi dégg ñu naan Cheikh Ndoye royut Baye Djibi Diouf. Mel na ne kan ngay roy ci mag ñi?
Ki may roy, ku may roy, boo roy Baye Djibi te bàyyi ko Baye Djibi mu tuuti. Damaa Baye Djibi kay Sidi Karim moo doon jàng, moo jàngal sikar Baye Serigne Fall. Baye Serigne Fall moo wax ci gi ñëw ne maa jàngal si Djibi Diouf sikar. Baye Serigne Fall danaa sikar yi RM di sikar si R Djibi, mais damaa dem nag ba nga xayte sama baatu bopp moo may ki ma ne woon ci kanam moo war ma dugal ci yeneen yoo xayte du Baye Djibi, du Baye Serigne Fall. Waaye ku royut kenn, kenn loo roy, ñoom laa roy de. Waaw, ku royut kenn, kenn loo roy. Booy roy nag mën ngaa dem ba wut seef bopp dugal ko ca, waaye ku la dégg xam ni kii fii lii nga jaar fii ke xaloon yoon ba nga jaar fa. Loolu ñu xamul la koy wax rek, ñu xamul soom sikar rek, waaye man nit koy na nit nag moom baatam na ko Yàlla dogale, dogal na ko dema ne ku roy na kenn, kenn du roy de. Bu ma roon Baye Djibi ñi ma roy du bari, su ma roon Baye Serigne Fall du ma roy du bari, su ma roon si Modou Kane Sine ñu ma roy du bari, te ñoom ñoo ñëpp seen heure dama koy sikar.
Tubaarkàlla, bég nañ bu wér a wér wér, mel na ni nga indi leer na ci turu Yàlla, te xëy na kon ndaw ñaa ngi lay bàyyi xel, teg nga leen ciw yoon. Mel na ni kon buñ la déggee danañ gën a mën a tegu ci yoon bu baax a baax, ba kenn ba turu Yàlla wi danañ ko gën a sellal bu baax a baax a baax a baax itam, ndax loolu ci la munta ñàkk. Su ko defee kon xam naa nu ñuy def mooy dañuy daal di mën a tàggatoo rek, su ko defee ñu jox la nga tàggatoo mbokk yi ñu doon bàyyi xel.
Di siyaare sunu sëriñ, sëñ Cheikh Fall Mbor, di ñaan mu yàgg ci wér, njabootu Maam Rodo ak Maam Serigne Fall, di siyaare sëñ Cheikh, sëñ Bassirou Fall Alxuraan sama xarit, Sëñ Fall Fall mi ñu koy defee këram di siyaar mbokki taalibe, mbokki julli yëpp, di xam ni maanaam yaram moom moo xasee ba tàmbalee wax moom yaram day xaw a tàng rek, lu ci waaye dégg te kiiwul it na ma ko jégal, xam ni doomu aadama moo mootu rek.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, kooku ñu àndaloon jotaay bi mooy Serigne Cheikh Ndoye Zikrullah, moom Serigne Cheikh Fall Mbawar, mën nañoo wax dëkk fii ci Touba Paline, di jàmbaar, di koo xamante ne bii itam defe naa ne ñëpp ràññee nañ ko ci turu Yàlla yi, waaye tamit mu ci koo xam ni it da koy def rek te Yàlla tax. Dégg nga ni mu ko waxee léegi, du fa yëgu kenn. Su fekkente ne bi daal fi ñu koy woo sori na, dana na jox leen ma paas, te loolu itam kenn ku nit ku ne di ko liggéey loo it wala di ko defloo mbir dara, sañ nga ko jox li muy wàccaayu dem ak wàccaayu ñëwam. Kon loolu sasut kenn lenn, da ciy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall rek. Ñi ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi te may ko ndam, ndam li nga xam ni ñu tedd ñooñ di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall fàgguloon nañ ko ko ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall. Kon ku nekkoon ci tey waxukaay bi mooy seen mbokkum taalibe Mamour Ndaw, jàkkaarloo ak sëñ Fallou Ndoye ci wàllu caméra, di dollee ziar bu baax a baax mboolem ñi ñu àndaloon liggéey bi yëpp, tey ñaan ñu am ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall sayr ak bàcc. Wasalaamualeykum wa rahmatulah.
Yërmande Fall ñega doole biir Fall ak wite. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Ibra, la ilaha illallah, Sëru Fall. Waaw waaw, la ilaha illallah, Cheikh Ibra. Dañu daarut ko ba Te booba yawa Cheikh Ibra, la ilaha illallah, Sëru Fall.
Dalal leen loxo yi.
Waaw waaw, Cheikh Ibra. Bëggatuma kamin kaar moonu xañum taala faati joor ci Yàlla, la ilaha.